Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Moo tax kon yëf yi bokk naa ak ndax bokk nga nooy ñaari mbir la yu bokkul. Moo tax Xaarisatu ne asbaxtu muminan xaqan. Yéen bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maa haqiqatu imaanika, lan mooy wane ne yow mumin xaqan nga? Mu ne azaftu bi nafsi ani dunya, man daal rey naa sama bakkan ci àdduna. Waaw, Sëñ Tuubaa waxoon na ko yutalliqu dunya talaaxan bayina. Waaw, fa man yurid kasfa lazi tadammana yutalliqu dunya talaaxan bayina. Gis nga ku bëgg a jëriñu ci Yàlla faaw nga fase àdduna. Moo tax Xaarisatu ne hazaftu bi nafsi ani dunya wa azmatu nahaari wa azhartu layaali attaaka anni anzuru ila arzi rabbi barisan attaaka anni anzuru ila ahli aljannati yatazawaruun wa ila ahli naar yataadawna. Mu ni fase naa àdduna, may sonal sama bopp ci jaamu Yàlla guddi ak bëccëg yi. Damaa dem ba mujj gi sunu borom dafa mel ni dañ maa dindil kiiraay, mel ni damaa jàkkaarloo ko xarasu sama borom bi, mu feeñ leer nañ li góor Yàlla yi naan fàññ dajji fang fa nuñ koy waxee fang dajji ak sa xarasu sunu borom bi jàkkaarloog man fang daj, mel ni maa ngi jàkkaarloog waa àjjana gis leen dañuy ziyaare wante di neemen ko wante, mel ni maa ngi jàkkaarloog waa safara gis leen dañuy mbëkkante ko wéqante. Allahu akbar. Haa yéen bi ne man araada an yanzura ila muminin aw ila abdin nawara allahu qalbahu fal yanzur ila xaarisata. Ku bëgg a gis jaam bu Yàlla leeral ab xolam nee na xoolal xaarisata. Waxa ne itaqu farasatal mumin fa innahu yanzuru bi nuuri rabbihi. Bàyyi leen xel bu baax, bàyyi leen xel bu baax muumin boo xam ne gis nga muumin laay wax ba léegi de, may koo xam ne yegg na foofu, koo xam ne sunu borom dindil na ko kiiraay, ndax nee na ca leeru borom moom lay gisee. Kuñ dindil kiiraay rek nga gisee ci sa leeru borom. Waaw, kon moo tax Sëñ Tuubaa ne haqiqatul iman mooy al maarifatu billahi haqa maarifatihi, haqiqatul islam mu ni mooy al yaqin. Kon al yaqin mooy nga dem ba kiiraay yépp dàqu ci yow, nga am mushahada sa diggante ak sa borom. Ñu ne ko haqiqatul islam mooy lan? Mu ne al wusulu ilallahi, mooy yegg ci Yàlla. Waaw, kon ndax Cheikh Moussa moo sos xam Yàlla? Ndax Cheikh Moussa moo sos yegg ci Yàlla? Ndax Cheikh Moussa moo sos yaqin am dindiku kiiraay sa diggante ak sa borom? Déedéet, dafa ñëw di ko yeesal si. Cheikh Moussa radiyallahu anhu ñoo ne benn baat laa joxe muy laa ilaha illallahu. Nettali nañ ne bi mu dajeeg Sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu dafa wax ne li ñuy liggéey di ko dundee mbaye ñu ci doy, Sëriñ Bamba ñu ci doy, waaye jaamu Yàlla nag baatub laa ilaha illallah képp moo ñu ci doy. Sëriñ bi laa ilaha illallah, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xat faaxa kulla zikri zikrul ahadi al maliki al mukarrami al multahadi. Gis nga tudd Yàlla, te bu ñu waxee tudd Yàlla ñi ngi ci namm laa ilaha illallahu. Lu koy firndeel mooy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo yeesal njëkk Cheikh Moussa ba muy wax baat yi ñuy tuddee Yàlla yépp seeni njëriñ, dafa ñëw ba ci mujj ga mu ni lakinna haza kulluhu majmuu fi zikri fardin xaalahu matbuu. May baat yi ma doon wax yépp seeni njëriñ ñu ngi ko dajee na ci tudd baat boo xam ne tudd ko farata la, te mooy laa ilaha illallah. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Moo tax mu ne wa lafsu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ila afdalu ma nattaquhu man yazkuru fa kullu man ankaruhu fa yaqsiru. Baatub laa ilaha illallah moo gën ci lu kuy zikkar di tudd. Képp ku ko weddi di nga perte. Loolu Cheikh Moussa njëkk ko fee wax kon. Waaye nag ci kaw yeesal gi si Ousmane wax na ko sànq, bu ñu waxee laa ilaha illallah, gis nga yéen ci Yàlla Moussa bi mu waxee Yàlla jox ma baat boo xam ne dama la ci tudd, di la ci jaamu, di la ci ñaanee, mu ne ko jëlal laa ilaha illallah. Bu fekkoon ne laa ilaha illallah dañ koo teg fi kaffa, Wa samawatu sab'a wal aradina sab'a fi kaffa maalat bihinna laa ilaha illallah. Bu ñu jëlee laa ilaha illallah teg ko ci balance, asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ñu teg ko ci balance, ne laa ilaha illallah wat leen, mooy mu daane leen, mu ëpp leen doole. Kon ndeketee du araf yi ñuy tudd kese, waaye laa ilaha illallah ak mbóot mam làmbool. Moo tax aarifu ne dañuy wax ne xaqiqatu zikri antansa ma siwal maskuri fi zikri. Zikar daal dëgg-dëgg tudd Yàlla, xaqiqatu zikri dëgg-dëgg tudd Yàlla mooy jamono ji ngay tudd Yàlla, lu bokkut ak Yàlla mi ngay tudd loolu na dàqu ci yow, lu bokkut ak Yàlla mi ngay tudd loolu na dàqu ci yow. Laa ilaha illallah boobu nag la Yàlla Muusa, laa ilaha illallah boobu la sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah boobu moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan xayru taami lil muridi saliki, yaa ngi dégg, zikrul karimil azizil maliki. Laa ilaha illallah boobu nag Cheikh Moussa bi mu ñëwee di yeesal moom la wax ne laa ilaha illallah faqat laa joxe, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Waaye ci kaw yeesal gi moo tax mu laabiire nit ñi, gindi leen ci dëgg-dëgg nag laa ilaha illallah bi. Lan moo tax ñiy wax laa ilaha illallah? Te mooy an tansa ma ziwal maskura fi zikri. Ku bokkut ak Yàlla rek jamono ji ngay tudd Yàlla, ku bokkut ak Yàlla na dàqu ci yow, bu boobaa yaa ngi tudd Yàlla. Waaye feeg yaa ngi tudd Yàlla te ku bokkut ak Yàlla mi ngi teew ci yow, boobaa tudd goo Yàlla. Sariyu siqti benn góor Yàlla la bu dëkkoon Baxdaad, ku jàmbaare la woon. Nee nañ am na fanweeri at yoo xam ne astaghfirullah rek lay sikkar ci benn alhamdulilah bu mu waxoon, ndax lakk dafa amoon, ñu ñëw ne ko ah dëkk ba de lakk na, sa waxande wa doo nga mucc, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye gars yi dañuy wax ne hasanaatul abraar sayyiatul muqarrabin, am na loo xam ne sama zaar gi sañ nañ ko, waaye ñenn ñi gën a jege Yàlla sañuñ ko, buñ ko defee rek danañ jéggaluwaat Yàlla. Kon man dafa maam nit ñi lakkale nañ, moom mu mucc le loolu mu sant ci Yàlla, mu jéggalu ko fanweeri at. Ne dafa àndoon ak benn nit koo xam ne nit ku ñuul la, zin ji arab waxee zin ji mooy ñu tuddee noir wala nègre, mooy ku ñuul. Ne dafa seetlu ne daal waa ji moom buy tudd Yàlla rek dafay gis melokaanam day soppeeku, day gis leer guy fenk ci moom. Mu wax ko ko te moom sëri siqti yeggagul foofu. Waa ji ne ko zakarna wa ma kunna nansa fa naskuru walakin nasimul qurbi yabdu fa yabharu fa afna bihi anni wa abqa bihi lahu isil xaqu muqbiru wa muabbiru. Mu ne ko fi nga jaar fa laa jaar, daan nañ tudd, waaye jamono yi ñu daan tudd daawuñ fàtte ku dul ki ñuy tudd. Mooy jamono yi ñu daan tudd Yàlla dañ koy tudd ba noppi leneen di fi teew, waaye nag dañ caa sax di tudd di tudd, tudd gi di ñu jegeel di ñu jegeel di ñu jegeel ba mujj gi ñun ñu dàq, moom mu sax mu xamal ñu. Moo tax buñ koy tudd léegi muy am jeexital ci ñun. Kon laa ilaha illallah buñ xam secret ba, laa ilaha illallah boobu moo am njëriñ. Moo tax Cheikh Moussa laa ilaha illallah ak secret ba ca biir, ndax booy tudd Yàlla te jamono yi nga koy tudd yaa ngi fiy saxal keneen ku dul Yàlla, yaa ngi wax lu dul dëgg. Borom xam ñu ne loolu nu mën a nekkee, ñu ne waaw, naafiq yi ñëwoon nañ ci Yonent bi ne ko xaalu nashhadu innaka la rasulullahi, ñi ngi seede ne yow ndawal Yàlla nga. Yàlla ne waaw, wallaahu yaxlamu innaka la rasulu, Yàlla kay xam na ne yow ndawam nga, waaye nag wallaahu yashhadu innal munafiqina la kaasibun. Waaye Yàlla seede na ne naafiq yi waxuñ dëgg. Lan lañ waxul dëgg? Yonent bi du ndawal Yàlla, ndawal Yàlla la, waaye nañ ko seedee moo baaxul. Kon képp kuy wax laa ilaha illallah te gindeeku ci, yaa ngi seede loo xam ne du dëgg ci yow. Moo tax imaamul Junayd ne man xaala allah an xayri musahadatin fa huwa muftar. Nee na ku wax allah te janaaroo jàkkaarloo ak allah moom ngay wax, nee na muftar, yaa ngi fent, yaa ngi sos, yaa ngi wax lu amut. Akbar. Kon Cheikh Moussa lii la ñëw ngir laaxe ñu ci biir, ngir leeral ñu ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ashirku axfa fi ummati min dabibi namlati ala safa fi leylati zalma'i. Nee na ak bokkaale Moo gën a sew ci sama xeet ci xorondang buy dox ci kaw montagne ci guddi gu lëndëm. Kooku saa yi neexut a gis de, neexut a yëgit. Kon noonu la bokkaale sewee ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Léegi Cheikh Moussa ne lii ma leen jox, képp ku ko woon ginnaaw foo jublu safara, ndax foo jublu rek yaa ngi bokkaale Yàlla. Fekk ginde ko ci Yàlla rek, bokkaale Yàlla setul ci yow. Tax ma ni lii ma leen jox, ku ko woon ginnaaw foo jublu rek, foo jublu safara. Cheikh Moussa ñëw ne damay wane Yàlla. Ñu ne ah Moussa Kouré li mu waxati moo gën a téere yi, day wane Yàlla. Ñu ne wane Yàlla lu alquran moo ko njëkk a wax, lilladina ahsanul xusne wa ziyaada. Alquran moo saxal ne ñi nga xam ne fii gindeeku nañ ci Yàlla, bu ëllëgee danañ gis seen borom. Su borom dana leen yóbbu àjjana te dana leen won boppam. Alxusne mooy àjjana, wa ziyaada mooy gis Yàlla. Loolu la borom xam-xam yi wax. Ñu ne leen waaw, Yàlla ku gumba du ko gis. Képp koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam, képp koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam da nga faa gumba, doo gis Yàlla. Te man kaana fi hazi amee wa fil axirati amee wa adallu sabila. Ku gumba fii bu ëllëgee da ngay gumba waat. Ah nga ne gumba gii nga xam ne moo ay bëtam moo muuru, ak ko teg ko boppam di Yàllaa ko ko teg. Kon ñu ne la kon moo war a tax nga xam ne waxuñ gumba googu. Kon gumba gi ñuy wax mooy gumbaak gindeeku ci Yàlla, mooy gumbaak gis Yàlla. Abdul Xaadir Jeylaan dax ne fa laysa yura rahmaanu illa bi aynihi wa zalika xukmun fi l haqiqati qaatiun. Waaye la ko jiita fa wax ne fa lillahi xalfal ismi wal wasfi mazharun. Nee na Yàlla ci ginnaaw tur ak melo am na fa feeñuwaay. Feeñuwaay wow nag, feeñuwaay Yàlla yooyu ci ginnaaw tur ak melo, faaw gindeeku woo ci rek da ngaa gumba. Fekk demoo ba Yàlla may la aynu nafsihi, nga xam ne da nga gisee bi ayni rabbi, nga xam ne aynu boo xam ne tara min haysu ra'in wala ru'ya, day gis te bay ba muy gis boobu gis ak kay gis te dootu fa amati. Fekk yeggoo foofu da ngaa gumba. Kooku nag bu yomal xiyaamee dafay gumba, kooku du gis Yàlla. Moom la Yàlla naan laa tudrikul absaar wa yudrikul absaar. Yàlla mooy gisee boppam ci boppam. Yàlla mooy gis boppam ci boppam. Aka saa waaye loolu ku gindeekul doo ko xam. Aarifoona yi ñu ne wa ru'yatul ilahi bil absaari tajuuzu inda ahli istibsaari. Ñi nga xam ne gindeeku nañ ci Yàlla dëgg-dëgg ñooñu danañ gis Yàlla. Aka saa kon sëñ Cheikh Moussa lan la fi wax loo xam ne lu bees la? Lan la fi wax loo xam ne lu bees la? Abdullah Ibn Abbas biñ ko laajee ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na Yàlla keroog bi mu defee al Isra wal mi'raj, dane raawu raawu raawu, dane gis na ko ba muy ñetti yoon. Noonu la ko waxee. Cheikh Moussa ñëw ne gajj gi sëriñ si doon waaf di jàpp taaliba yi, gajj googu gajj naa ko. Hakasa alquran moo ñu njëkk a wax ne ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Gis nga wasila mënta ñàkk pour yegg ci Yàlla, mooy jaaruwaay. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam sax dañuy wax ne Jibril la Yàlla yabaloon mu ñëw naan ko iqra. Sëñ Tuubaa ne dallani allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammad li samadi. Yàlla moo ma tegtal Muhammad, Muhammad jàpp ma yóbbu ma ci Yàlla. Ak sa moo tax Cheikh Moussa ne jàpp naa ci mbiccam Sëñ Tuubaa ba yegg ci Yàlla mën caa yeggale ab jaam. Léegi nag Sëñ Tuubaa bu waxee ne gajj gi sëriñ si waafoon di jàpp taalibe, gajj gi gajj naa ko, nga xam ne kon léegi mi ngi ñuy junju lan mooy rôlu sëriñ ci taalibe, lan mooy
Gajj gi
taalibe naa ko.
nit ñi gajj
Jërëjëf, macha Allah.
Di nax nit ñi
Ndax nit ñi gajj naa ko, macha Allah.
Ne gajj yi sëriñ si waafoon di nax nit ñi gajj naa ko.
Jërëjëf.
Taalibe bu ne wala nit ku ne koo àndal ku ne war na am lu ngeen àndee. Ndax ki jàng alquran ba mokkal ko, jàng téere fiq yi, dafa am looy uti ci sëriñ. Mu wax ne moom sëriñ bi oto yi yëpp a ngi dox yu ndaw yi war a transféré dund bi jëlee ko Dakar andi ko, oto boobu dafa paan. Paan bi nag ñaara ko xam. Daa ma ko jëxam ko ca daaru xam na ko, waaye amagul kenn te ñeme na koy soog. Góor ga ca Kawlax nag ñas la sant, ñeseen ñeseen day ragal moom mbayeen mbayeen, ndax songu paan ba boppu toj ak ndigul damm nga ca. Sëriñ si ñoo waafoon di gajj yi da nax nit ñi, mu ne gajj naa ko, taxal naa daay gu xam ne it ku xoddeeku wut da nga lakkale. Boobu daay mooy gan, mooy jël jàmm yóbbu ko ci Yàlla.
Yàlla.
Kon ba nga jàngee ba pare, mbaa nga ànd ak ku jàng, mbaa nga nekk ak ñu jàng, ñu da la waxal nga ba nga xàmmee farata ak sunna ak mandoo ba pare, Yàlla ba ko nag dem ci ab si nit ni yow ne ko jox naa la suma bopp ngir borom jàng. Mu ne balaa ngay lekk wala nga naan yóbbu ko ci Yàlla mi ko tax a jóg, taxu la ko jóg yow.
Jërëjëf,
Loolu la sëriñ bi wax.
macha Allah.
Bu ko defee maa ngi jégalu nag dagg bi, waaye loolu la sëriñ bi wax.
De man na sëkk bàyyi la, jërëjëf. Ak sa jërëjëf. Kon loolu la Cheikh Moussa wax radiyallahu anhu, gajj gi sëriñ si waafoon di nax nit ñi, Cheikh Moussa nee na dagg naa ko. Xool Sëriñ Tuubaa moom li mu wax: waaye suma atayta xawman fa ta'it wala takun mustajilan wala ta'it is ruba abdin sha'nuhu xaqiiru fi zahirin wa dimnuhu kabiru wa ruba abdin sha'nuhu azimu fi zahirin wa dimnuhu zamimu. Gis nga saa yooyu ñëwalee aw nit defal ndànk. Loolu mi ngi ko wax fii jawaabi ma ilhamul wudud fi jawaabi Mahmoud, taalibe bi tudd Mahmoud la sëriñ bi doon tontu. Da ko bul yàkkamti, bul gaawtu, ndax léeg-léeg nga gis jaam boo xam ne mbiram day xeebu lool, waaye biiram, mbiram ci zahir daa xeebu lool, waaye mbiram ci biir lu rëy la. Waaye léeg-léeg nga gis jaam boo xam ne mbiram ci biir lu rëy la, waaye fekk mbiram ci biti lu xeebu la, lu ñu ŋàññi la. Moo tax mu ne, moo tax sëñ Moussa Ka naan baraana kuy woote ñu naa ko xutbu, te boo demee diiwaan ñu naa ko kalbu. Am na koo xam ne tey xutbu lañ koy woowee fii, te fa góor Yàlla yi dajee kalbu lañ ko fay woowee. Moo tax kon tey ak ràññee dafa baax. Cheikh Moussa nag dafa ñëw ngir yeeñu ci loolu en tant que mujaddid, ni ko Sëñ Tuubaa defee woon. Ngay wax nañ ci bayit bi sànq, fa tabiri rijaala qabla suhba. Am na fu mu wax ne walaatu saahib saa safahin aw raxba, bul ànd ak boroomu ndof. Am na ñoo xam ne dañoo dof, gis nga ko dof moom saa yoo ànd ak moom yàgg-yàgg di nga bàyyi, ndax lam lay teg doo ko attan, ndax moom ndofam gi rek lay topp. Boroomu xemem teefit noonu, soo ànd ak moom yàgg-yàgg di nga tàyyi bàyyi, ndax xemem teefeem yi lay topp ba tax dana la tegloo attanul. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa nu ñuy def? Mu ne man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa yegg ci Yàlla, man talabal wusul lil jalili falyatasim bi sunnati rasul, na roy sunnaay rasul. Faaw ñu xam ar rasul. Gis nga damay faral di wax ne Muhammadu Rasulullah ak Muhammad Ibnu Abdallah wuute nañ. Muhammad Ibnu Abdallah am na ay doom, moo jur Fatimatu, moo jur Roqiyatu, moo jur Zeynabu, moo jur Umu Kalsum, moo jur Abdallahi, moo jur Ibrahim. Kon kooku am na ay doom. Te Yàlla nee na maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyina. Kon kooku mooy Muhammadu rasulillah.
Faaw ñu ràññee leen nag. Ñu nag Cheikh Moussa dimbali nañu bañ a ràññee leen. Ba tax Sëñ Tuubaa naan raamal waraa nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Nee na ñëpp Yàlla la ñuy wut, ndax ngëneel ak mbaax mi ngi yem ci Yàlla. Ñëpp Yàlla la ñuy wut, daw di ko wuti, waaye fekk nag Yàlla ma nga sax ca rasulillah. Moo tax boo ràññewul rasulillah, gis nga wallahi dana ñëw ba nu mu waxee woon, moo tuddoon fële Muhammadu, tudd fee Ahmadu, tudd fii Njambe. Ah Ablaye, nu mu ko waxee woon? Wala dafa génn. Ah akasa li Cheikh Moussa di wax, sunu borom soppeek toxal la baaxoo. Boo yeewul ci soppeek toxal nag, yow borom mbubb mu xonq ma rek nga xàmme woon. Dëgg-dëgg borom mbubb mu xonq ma dana sumi mbubb mu xonq ma ba sol mbubb mu vert ma, nga toog di ko xaar te doo ko gis. Akasa kon kooku mooy rasulullahi. Moo tax Cheikh Moussa tamit rasulullahi. Cheikh Moussa rasulullahi. Sëñ Tuubaa ne nag képp koo xam ne bëgg ngaa yegg ci Yàlla, man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasul. Gis nga sunna bi, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Yàlla nim tracé yoonam du changé, toujours noonu lay demee, minal azal ilal abad, toujours noonu lay demee. Kon wutal koo xam ne yegg na ci Yàlla, bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Mën na ci zahir, mën na ci baatin, du jeng ci zahir, du jeng ci baatin. Nee na nga ànd ak moom. Bu boobaa nag kooku yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Gis nga kooku dalay xamal Yàlla, xamal la nu ñuy jaamoo Yàlla. Waaw, gis nga xam Yàlla ak xam ni ñuy jaamoo Yàlla bokkul. Moom la sëriñ bi doon leeral léegi. Gis nga xam paan-paan bi, soo xamee Yàlla rek xam nga ko, waaye nag xam ni ñuy jaamoo Yàlla ak saa dëgg-dëgg jaamu Yàlla moom Cheikh Moussa moo ko joxoñ tànk mu jaddit. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ba noppi it sëriñ boobu dalay yar ci bàyyi aada, ci bàyyi aada. Faaw ñu xam ne lu bëree bëri aada la. Léegi ñun waxuma la aada, aaday aada, waaye dañoo dem ba aadaal diine, aadaal Yàlla. Dañoo aadaal Yàlla léegi. Loolu mooy lan? Diw ay waajuram, man mii di wax Alaaji Omar Ndaw mooy sama turandoo, borom Daaru Salaam. Waaye man taalibe Cheikh Moussa la, ndax li ma yëg Cheikh Moussa moo ma ko yëgal. Waaye bokk na ci aada tey, bokk na ci aada te dafa tas ci réew mi yaatu. Fu sa baay bokk rek fa nga war a bokk. Bari na jaral na baay yum jaral daggoog seeni doom, te ñun gis nañ ko. Ak saa loolu aada la. Kon loolu liggéeyu sëriñ.
Nattabi'u ma wajadna alayhi abaana awlaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'an wala
Tey inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Waaw, fa suñ bàyyi awoon rek ñun daal foofu la ñuy aw. Ay loolu gis nga Sëñ Tuubaa bi ñëwee, lim fi njëkk a dindi bokk na ci at taqlid. Ñu tuddee at taqlid mooy lii moo fi nekkoon rek, lii lañu war a topp. Déedéet. Sëñ Tuubaa way juram ci tariixatul xaadiriya la bokkoon, Sëriñ Momar Anta Sali. Sëñ Tuubaa ci njàngaleem en tant que ko war a nekk mujaddid, tax tariixatul xaadiriya Sëñ Tuubaa jël na ko, tariixatu tijaaniya Sëñ Tuubaa jël na ko, tariixatu saaziliya Sëñ Tuubaa jël na ko. Ne masaayix yi Sayidi Jilaani wa Saazali wa Ahmad Tijaani ñoo ñooy samay sëriñ. Waaye nag ba mu demee ba yeggu ca yegguwaay bi nag la ko sunu borom jox nag wirdu boppam, al wirdul maxuusu min Allahi taala bi wasitati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon a taqlid la fi Sëñ Tuubaa njëkk a dindi, indi fi li ñuy tuddee allahu wa rasul awil kitaab wa sunna, mooy Yàlla ak ndawam ne rek te yëf yi foofu la war a doon. Kon loolu la Cheikh Moussa wax, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Ku bëgg a yegg ci Yàlla, wutal koo xam ne yegg na ci zahir, yegg ci baatin, xam ne du jeng ci zahir, du jeng ci baatin, nga ànd ak moom. Kooku dina la jël omat la ci xamal la Yàlla, xamal la ni ñuy jaamoo Yàlla, bàyyi loola lépp luy aada. Wax na nag fa cheikhu laa yuxaalifu l musafaa fa man naxa amral murabbin tafaa. Gis nga nee na sëriñ dëgg du wuuteeg ki Yàlla ramuloo.
Ki Yàlla rammuloo moo yenent ba nekk Màkka, lépp lu mu doon def ngir gindi nit ñi, ngir rammu nit ñi ñu texe fii texe fële. Képp koo xam ne yegg nga ci maqaamay sëriñ dëgg foofu faaw nga taxaw foofu. Yéen saa salaam toog na ne Aboubacar fil janna, Omar fil janna, Ousmane fil janna, Ali, ñu ne al asratul mubashiruna bil janna, ñu ne fukki nit ñi yéen saa salaam moo leen bégalee na àjjana lañ jëm. Waaye Cheikh Moussa bégalee na ñu ànd ak moom ñëpp ne àjjana lañ jëm. Képp koo xam ne lim la jox yëg nga ko te dund ko ni nga ko war a dundee. Sëñ Tuubaa waxut ne fa kullu man zakaraha mu'taqida matmunaha daqala jannatan xadaa. Kon yëf yi lii la tax Cheikh Moussa mu jaddid la. Waaye nag fa kullu man addima cheikhan murshida fa cheikhu seytaanu hay su qasada. Seytaane nag fan la jëm? Lan la ñuy wax? A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Kon seytaane moom safara la jëm. Moo tax Cheikh Moussa doon wax nag lii ma leen tàllal ku ko won ginnaaw foo jublu safara. Lii ma leen tàllal ku ko won ginnaaw foo jublu safara. Faaw ñu xam bu baax nag ci gajj googu sëriñ bi daggoon, ña fa daan làqatu, ña ñuy topp ci aada fa lañ daan làqatu, ña ñuy topp ci wàllu lasraar fa lañ daan làqatu. Ñun Saalum nag loolu ñu dañ cee desee yeew baax a baax. Seexu tarbiya, tarqiya, tasfiya, billahi ak wuuteeg seexul asraar. Bari na ñu fi yëngal nag. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne ay mbootul asraar képp lañ yore. Mën nañ laa defal lu la may xaalis de, mën nañ laa defal lu la may bayre de, waaye mënuñ laa yóbbu ci Yàlla. Boo fa doon dem 100 ans dimanche doo yëg ak yokkute ak leer ci sa xol sa digganteeg sa borom mukk. Kon sëriñ bay yóbbuwaate ci Yàlla ajuwul ci mbuum rafet. Sëriñ bay yóbbuwaate ci Yàlla ajuwul ci kër gu rafet. Sëriñ bay yóbbuwaate Yàlla ajuwul ci oto bu rafet. Waaye akasa na toog ca maqaamam rek. Te Cheikh Moussa nag moo fa toog ci jamono jii. Kon ñi ànd ak moom, ñi ànd ak Cheikh Moussa nga xam ne ñooy ay keleem dëgg-dëgg, ñooñ ñoo nekk ci maqaama mi. Akasa ñooñ ñooy doxal mission bi. Kon daa mel ni wax jaa ngi bëgg a gudd te kilifa yaa ngi teew te jotaay baa ngi bëgg a yàgg. Liñ ci wax nii sax Yàlla seere ne bàyyiwuñu xel, maanaam yàggalee ko nii. Ñoo bëggoon a barkeelu tuuti rek daal di bàyyi. Waaye daal ñu ngi leen di jotale nuyoob sëriñ bi di sëriñ Alhaji Adama Cissé Kaolack, xam ne moo ñu fi yabal ci jaarale ko ci suñu wayjur wi di sëriñ Saïd Diagne. Waaw, ngir ñu ñëw teew fii. Donte le xam-xam bi néew na, kàddu gi ñàkk naa fasaa, waaye ñu ànd ak ñi ma àndal, sëñ Ousmane Seck mii ak Baye Modou Cissé ak Baye Ablaye Faye ak ki ñu doon dawalal di Baye Maguette Bey ak saa. Kon ñi ngi ziyaare bu baax sang bi sëriñ Adama Cissé ak ñi mu àndal ñëpp, di leen ndokkeel ci Yàlla, di ñaan ñu ñaanal ñu. Ak saa dañ doon jéem rek ngir ñu fàttaliwaat nit ñi, ñu bàyyiwaat xel Cheikh Moussa mooy kan. Ma ne man Cheikh Moussa mu jaddit la, ab yeesalkat la, sosul dara. Lépp luñ ne Cheikh Moussa moo ko wax, boo xoolee da nga fekk ci alquran, boo xoolee di nga ko fekk ci waxu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo xoolee di nga ko fekk ci waxu Sëñ Tuubaa, da nga ko fekk ci waxu góor Yàlla yëpp. Cheikh Moussa bu toxee de oor du jaamu Yàlla, julli du jaamu Yàlla, natt muurum azaka du jaamu Yàlla, te dëgg-dëgg loolu lu wér la. Jàngkat yëpp saxal nañ ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amee 40 at, suñu borom yónni ko, yónni na ko ba am 11 at ci la ko sunu borom doo ko jox julli. Waaye saa kon 10 at yu njëkk yi, xaaral du ñu wax ne Yonent bi da doon caaxaan, xaaral du ñu wax ne Yonent bi nekkutoon ci lu am solo, lam nekkoon dëgg-dëgg mooy jaamu Yàlla. 10 at yooyu ña ca dee ci luñ nekkoon te fekk ñu gëmoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na 13 at Makka doog a gàddaay dem Medina. Bi mu gàddaayee Makka def na fa benn at ba ca ñaareelu at ba suñu borom doo ko farataal ci moom azaka, suñu borom doo ko farataal ci moom weeru koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na Makka 10 at, 10 at yooyu Medina laa bëgg a wax, def na fa 10 at ginnaaw bu mu gàddaayee. Waaye ca juróom-ñeenteelu at ba, mooy at bu mujj balaa muy faatu, ci la suñu borom doo ko farataal ci moom aj. Waaye saa yi kon liñ naan mooy ponk lislaam yi, Cheikh Moussa li mu wax dëgg la, dafa dabe waaye yeggul. Loolu yéex naa ñëw de. Dañ koy def nag, dañuy julli, dañuy woor, Bu ñu amee azaka dañ koy joxe, bu ñu mënee dem màkk dañ fay dem. Waaye nag faaw ñu xam mbir mi lay xaqiqa ba. La aarifuune da wax naan xaqiqatul iman arbaa: tawxidun bila addin, wa zikrun bila battin, wa xaalun bila naatin, wa wajdun bila waxtin. Gis nga ñeent yooyu faaw mu daje ci yow dëgg-dëgg. Boo jullee Yàlla gërëm, boo woree Yàlla gërëm, boo nattee azaka Yàlla gërëm, loo def sunu borom gërëm ko. Am tawxiid gu amul dayo, tawxiid gu amul dayo, tawxiid gu amul limite, tawxiid gu amul frontière, mooy wéetal Yàlla ci lépp, wéetal Yàlla ci fépp, wéetal Yàlla ci ñëpp. Xakka saa waaye nangul Yàlla fii, bëgg koo bañal fii, billaahi boo jullee Yàlla du ko nangu, billaahi boo waree Yàlla du ko nangu, ba joxe muurum azaka Yàlla du ko nangu. Kon tawxiidun bila xaddin, waaye wa zikrun bila battin, tudd Yàlla gu amul dagg, tudd Yàlla goo xam ne du dagg. Maamul jinne di wax ne zakartuka la anni nazituka lamatan waaw wa aysaru ma fi zikri zikru lisaani. Maa ngi lay tudd, du ma la ñàkk tudd benn géndeeku, waaye li gën a néew ci tudd gi ma lay tudd mooy tudd sama làmmiñ. Naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu, loolu Sëriñ Tuubaa waxoon. Dem ba say nelaw sa nekk tudd Yàlla ci yow. Aka saa billahi loolu boo demul ba gindeeku ci, boo jullee du baax, boo wooree du baax, boo nattee azaka du baax. Aka saa wa xaalun bila naxtin, gis nga ko, loolu góor Yàllaa ko moom. Faaw nga dem aal boo xam ne kenn du ko mën a mel, kenn du wax diw nii la mel, déedéet, nit ñëpp la mel. Ndax la in kaana jur mu ko ma saqira fa fii kan tawal alamul akbar. Gis nga aalam bi gën a mag ci nit la dëxëñu, aalam bi gën a na nit mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf, te Yàlla moo mel népp, kon nit népp la mel. Waaw, kon faaw nga dem ba mel népp. Waaw, wa wajdun bilaa waxtin. Gis nga Yàlla doo nekk ki sunu borom di wax naan amal insaanu iza mabtalaahu rabbahu fa akramahu wa naamahu fa yaqul rabbi akramani, wa iza mabtalaahu fa qadara alayhi risquhu fa yaqul rabbi ahanani. Bu Yàlla defee lu neex nga ne ah Yàlla de moom baax na ci man, sant. Waaye bu Yàlla defee lu naqari nga xarab, doo gërëm. Wa wajdun bilaa waxtin, sa cofeel ci Yàlla, sag nangul Yàlla nee na amul waxtu, day sax ba faw. Kon akasa ñun fii la ñu Cheikh Moussa, fii la ñu Cheikh Moussa yóbbu. Kon Cheikh Moussa léppam mënees na koo layal ci alquran, mënees na koo layal ci waxu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mënees na koo layal ci waxu Sëñ Tuubaa, mënees na koo layal ci waxi góor Yàlla yi. Kon sëñ Cheikh Moussa mu jaddid la. Dama ne 100 at bii ñu nekk moom Cheikh Moussa mooy ki koy yeesal. Waaw, Cheikh Moussa mooy ki koy yeesal. Ku nangu loolu la, ku bañ loolu la, loolu la Yàlla dogal. Kon ñi ngi ñaanalaat sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi, ñaanal suñu baay ji woote moom it Yàlla yàggal ko fi, Yàlla gën a dëgëral mbooloo mi. Di jégalu bu baax nag ci kaddu yi, wax dëgg Yàlla ci kanamu kilifa yi ñu ngi ciy tuub bu wér. Dëgg Yàlla sëñ Ousmane li mu waxoon rek doyoon na, waaye ñun yii sa daanaka baaxoo wuñ ko, dañ koy gis. Sëñ bi moo ñu jox ndigal ak ndigal loo xam ne soññ bu am solo moo tax sañu mën ñu kii ko. Waaye dëgg Yàlla ñu ngi ciy tuub bu wér tey jéggalu, waaye tamit jubluwuñ ci dara. Cheikh Moussa moom dañoo defal loo xam ne ñun dañ koo yëg. Waaw, ñun dañoo yëg lim ñu defal te suñu borom dimbale nañu, mën nañ koo leeral. Waaw, kon fépp fuñ toog am fa occasion danañ ko fa leeral. Waaw, ba ñëpp xam sëñ Moussa, Cheikh Moussa xam li mu woote. Waaw, bu ko defee loolu rek mooy jubluwaay bi. Ñu ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu da dox suñ.